Asalaamaaleykum everybody, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Ama maa leen di nuyu, ku nekk maa lay fekk fi nga toog di la nuyu. Tey nag dama ñëw di wax ci kenn borom le 28 mars, 28 mars. Waaw, su ma ko waxee rek ñëpp xam nañ kenn moo ko moom. Adduna bi ak nu mu doy, bis boobu bisu kenn la, muy Abu Neex, sama xarit, sama doom ndey, sama deret, sama takkandeer. Su may wax ci moom sax sama xol day tooy. Xam nga ma koy seedal leneen tamit, nit ku bëgg yaayam, nit ku bëgg waajuram, mi ngi noonu. Lu mu am lu nekk yaayam lay xalaat, parce que tamit suñ nee diw baax na, dañuy laaj ba xam mbokk yee ko wax. Te tey jii defe naa ne ñun ñu ko jege rek a mun a wax kuy Abu, nit ñi xam ko. Di ko ñaanal Yàlla nag mu may ko peace and love. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko peace and love, mu yàgg fi torop. Nit koo xamante ne la ku bëgg doomu aadama yépp la. Fépp fu mu dem fokk mu am fa ay soppe, ndax lan? Mbaaxam moo xam may loolu noonu. Fu mu dem kaf fooree, fu mu dem fu nekk loolu la fay wone. Franchement parler, sama xol dafa fees su may wax ci moom. Nit ku am ngor, ku am kóllëre moo nekk moom. Di ko ñaanal Yàlla bisam bi mu koy yàgg di ko féete ay bisi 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 bis. Na dund thousand years, na doon lu muy féete ba muy doxee bant, ay sëtam di ko ko féeteel. Parce que lu may wax nii sama xol laa ko tibbee ba duma xam sax lan laay wax ci moom. Nit ku baax a ngi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag may ko ay fan yu gudd. Xam nga nit ku baax la. Man nag leen na laay rëccu mooy lu ma ko yéex a xam. Loolu rek laay rëccu, parce que ñàkk a jàppanteeg moom wóorut. Te nag le 18, le 18, ah, loolu du yomb de. Parce que Rasulaay,